Ndewoy ndewoy sey mane ndewoy alaykati ka mangala yaare.
Jërë ngeen jëf mbokki Sénégal, jërë ngeen jëf mbokki àdduna. Amaat mbégte, kontaante bu baax a baax ci ñu ñuy suivre ci Lutte Sénégal TV. Comme ni ñu ko defee chaque jour rek, di leen toppal làmb ak li ci biir. Moo waral tey ñu déplacé wu ñëw fi nga xam ne mooy Pikine, seet si ki nga xamante ne bi mooy Mbaye Diallo, président des entraîneurs, ah nekk ci biir làmb ji di ci liggéey lu am solo. Moom lañ seet si, fas yéene waxtaan ak moom fi làmb toll ak association bi nga xamante ne jiite na ko, naka lay doxee fii ci Lutte Sénégal TV. Mais lu jiitu loolu, bu leen ko di fàtte, comme ni ñu koy defee chaque jour rek, ndox bi ñuy accompagner di ñu gunge chaque jour muy Okazase, ndox bi nga xamante ne bi nee naa la moo baax, moo set, sell, neex, wóor te gaaw te baax ci yaram. Ni ñu koy jëfandikoo, di ko bàyyi xel bu baax a baax a baax. Ah, moo ñu accompagner ci émission bi. Mbaye, maa ngi lay nuyu di la siyaar.
Maa ngi lay fay, di la delloo njukkal, di nuyu Sénégal gi yëpp, di ñaan nit ñi gudd, di ñaanal Sénégal gudd fan ak wér gi yaram, rawatina jàmm ju bari te sax fi, waaw.
Sa xamal tey dama la may dara.
Non, loolu foo bëgg rek, foo baata rek ma kupp la, waaw.
Bu ñu def présenté Mbaye Diallo mooy kan à travers li Sénégal?
Mbaye Diallo benn xale la bu juddoo, bu nekk fii Pikine, tali bees, màggee fi, doon jàng métier, ñu ko indi ci matelassier, àndoon ak samay morom di jàng métier boobu. Loolu la am comme métier, boole kook nag duggoon ci sport ba nekk ci bëre ba bàyyi mujj mi doon entraîneur ci écurie yi, ba mujj mi bi association bi amee, ñu fal ma président bi, waaw.
Lan moo la poussé ba nga dugg ci làmb, nga jékki-jékki génnaat ci làmb?
Non, xam nga, boo ci tolloo war a bëre, da ngay bëre, parce que secteur bi ma dëkk secteur u làmb la. Ndax Pape Diop dafay def lu rafet, rawatina sunu papa Fallaye. Ñu seqoon ñaari koñ yi, mbapati daan am fii sama anglu koñ, ma am amour bi nag dugg ci. Ànd ak samay grand, ñoom Balla Beye 1, ñoom Papa Ndiaye Sawaraañ, Adama Diop, Pape Sarr, Mbacke Ba, ñoom ñëpp, Pala Diop, ñoo nekkoon ci mbapati. Après ñu fekk si leen ci. Maag ñoom Gilles Balde ñu bokk génération, Sadio Ndiaye, Pape Ngom magu Eumeu Sène, ñooñu ñoo fi newoon. Ay Balla Beye 2, Pape Cissé, Tafa Sow, ñooñu ñoo fi newoon, ñu daan bërendoo, waaw.
Bi nga jógee ci loolu, la taa ngay nekk président li nga xam ne mooy président entraîneur yi, nekkoon nga foofee ci écurie Falaye Baldé, doon fa doxal. Yow ak su ma juumalee kan nag am na ku nekkoon sa accompagnant Jean, la moo la fa jëlee?
Bon, li ma fa jëlee mooy, xam nga, lu sotti am borom, parce que problème la woon. Toog nañ, defet am, mënuñu ko digérer, coow li jug taw, avertir nañ la noonu ci combat bi, ne leen combat bi baaxul, mais booba la ñu gisoon, ñoom gisuñu ko. Mais nag ku li ñuy wax naan ku daanu rus, mais du tee dañoo war a defaru. Mais am na ci ñoo xam ne ay défaillant la, dañoo rocceeku dem doon ma jaxaseeg yaayu Ama. Après yaayu Ama mujj na xam dëgg bi, ndax siqaat nañu jàmm, xam na ne man doomam laa, ci famille bi laa bokk, te xam na ne dama yéene njabootam.
Ban combat la woon?
Mook nees.
10 avril 2010.
Waay, 2010.
2010.
Waaw.
Mais combat boobu après coow dafa bari, gars yi ne Mbaye Diallo est-ce que jaayul ki nga xam ne mooy Ama Baldé, coow li bari, yaa ngi ko doon dégg.
Waa, xam nga, Mbaye Diallo mënul jaay Ama. Li indi problème bi mooy naafiq yee leen doon jéem a jaxase ne Ama day jëlal Jules revanche. Ma ne leen Ama ñorul pour jël revanche bi. Dafa teel. Nañ leen ko bàyyi mu bëreeg Mbaye Diouf. La programmé woon. Ñoom ñu forcé, prix bee moo ëpp, ñu dem jël combat bi. Mu échec ci. Kon dem nañ ba wax Jules da ko jaay ak yooyu. Jules mënu ko jaay rakkam jëlal ko revanche. Jules dootul magu Ama Baldé, papaam la. À chaque fois moom laay wax, mais nit ñi dañoo comprendre. Man sama diggante ak Jules Balde dépassé na affaire làmb, parce que Jules, man boo soxnaam, man maa ko dox, moom moo dox sama soxna. Kon Jules dépasse maag moom liñ def. Est-ce que xam nga ne maag Jules Balde dongoy bokk bi ñuy bëre saafara? Kon xam nañ Pikine ñu bari dañoo comprendre. Mais Jules Balde, bu ma yoroon dara, keneen soxla ko, Jules soxla ko, Jules laa koy jox. Jules bu yoree dara ma soxla ko, bu fekkoon am na ku mu ko jox, day dem nanguwaat ko jox ma ko, waaw.
Maa ngi dégg nga ne défaillant yi, défaillant yi mooy ñan?
Mooy ñi demoon di wax, parce que bu fi non, xam nga, doo fi bari nañ ñi newoon ci écurie bi tout, ñi newoon ci écurie bi tout, président yeeg membre yeeg yëpp dañ ci def affaire naafiq. Képp ku newoon ci écurie bi rek bokk nga ci affaire naafiq yi, parce que Jean defu ko, man defuma ko, parce que dama xëy xëy bi ñu toogee waxuñu, ma xëy gis ci journal suñu làmb ñu ne dàq nañ Mbaye Diallo ak Jean. Te tey ki defoon affaire bi, ñoom mënuñu ñoo dàq. Man bi may wàcc fii Pikine, du ma fi locataire. Notable laa fi bi ma fiy ñëw. 75 laa fi ñëw, jóge fii mi.
Te kër lañ fa yoroon, am kër Pikine, kër gi pare, ma ñëw tuxu si kër gi. Man bi ma ñëwee ci kër laa dugg, ñëw ma fi location, waaw.
Mais gars yi nag nee nañ Mbaye Diallo amul lu mën a apporter Ama Baldé, rawatina école yi Falaye Baldé ba leen di nekk seen entraîneur.
Waaw, xam nga tey ñi fa nekk.
Ndax ne leen tojul fenn nag, tojoo fenn.
Waaw, d'accord, xam nga ñi fa nekk tey, ku mel ne Jules Balde mi nga xam ne moom moo fa toog, Jules Balde du wax wax ci. Mais xam nga ne nit man bokkuma ci ñooñu nga xam ne damay puus pour bokk. Xam nga man puus ma pour bokk, man damaa xuus te kenn yóbbaalewu ma, waaw.
Da ngaa xuus jàll, kenn yóbbaale.
Yóbbaalewu ma, waaw. Tey ñi ma bokkaloon génération ci mbapat yi, ñuy doon bërëndoo, muy Zallo, muy Rog Mbalax, muy Xayloo, tey ñi ma leen Ousmane Diop, Khadim Ndiaye, Ron, mam kii Ali numéro 2, Aline Fall numéro 2, Fallou, génération boobu nga xam ne ñun ñoo bokkoon jamono. Ñooñu xam nañ. Man ñëwuma rek pour bëgg ay feeñ wala daan topp mbër. Man duma langaan. Waaw, dama ñëw xuus jàll. Waaw.
Nga jóge fa nekkaat ci beneen écurie encore, muy écurie Fodé Doussouba.
Waaw, ma ñëw nekk écurie Fodé Doussouba di jàppale xale yi. Yàlla may ma fa ndam. Mais ñoom ñoo desee organiser. Waa Fodé Doussouba ñoo desee organiser, parce que tey bi ma leen fa fekkee ci jamono jooju, xale yu bari brillé na. Boo xoolee Demba Déranger, xool tam, xool biñ may indil Cheikh Ngiraan, xool Mapol, ma génnee fa ay champion. Mais Yàlla def ñoom après dañoo mujj voyage yi, organisation bi des. Boo ñëwee ci quartier, seen doom tukki, ñu bàyyeeku, yow da ngay ñibbi. Waaw.
Loolu moo la fa jëlee kon.
Looloo ma fa jëlee.
Kon tamit nekkul ñàkk a compétent moo.
Non, parce que boo xoolee tam résultat yi ma ko defal tey, bu Yàlla defoon jàmm, tey ñu ngi wax diggante mag Modou Lo. Tey ku mel ne Mapol, tey bu fekkoon na Yàlla def na jàmm, voyage wul, tey ñu ngi wax diggante mag Balla Gaye wala diggante mag Tapha Tine. Kon man xam naa ñi ma formé. Man fu ma dem rek Yàlla may na ma fa ndam, waaw.
Jaar jaar daa bari na de.
Non si, parce que dama di doomu Pikine. Ba pare sama papa def lu rëy Pikine, ma nga xam ne ku ko gis naw njabootam. Ba pare man ma ñëw prouver ko, man aw ma fenn sens interdit, waaw.
Mais ba tey tamit bu ñu ñëwaatee ci li nga xam te ne bi mooy association bi nga jiite, muy association des entraîneurs, njëriñ bi lan la?
Bon, njariñ bi pour nit ñi doon sportif, parce que mën ngay pratiquer sport la doon sportif. Xam bu njëkk nit ñi dañ daan xiiroog yooyu. Man maam idée bi xalaat ci waxtaan ceeg ndem si Yàlla si Balla Gaye, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Maa nga taxawu ci woo ñoom Mbartin ñu jàppale ma ci, ñoom Pala Diop encadré bi ma waxee affaire bi, ñu àndandoo dem. Am na ay ancien gloire sax yu ci doon siisu, maa nga appuyé, Balla Gaye appuyé. Mention spéciale à Basson, parce que moom moo ma formé te xam na mu appuyé ci affaire bi taxaw. Ma dem seeti écrit bu ne, ma seeti sa entraîneur. Am na ñoo xam ne téye woon nañ leen, nangu ñoo ñëw, mais biñ demee xool affaire bi ne xam ne tànk kanam la am, ci lañ retourné ñëw. Ba ci Pikine gi ma ne woon sax, am na entraîneur yoo xam dañoo yéex a ñëw, waaw.
Loo jàpp ne moo waral lool?
Bon, parce que xam nga mooy li ñuy wax rek, sénégalais balaa départ rek fekk ñu raw ko muy dabu ji, waaw.
Loolu jikko sénégalais.
Loolu moo doon problème bi. Mais yaakaar naa ne association bi ma ci xalaatee, ña ma ca waxtaanal, ñu ne ma rafet na ba ñu ànd def ko. Tey ñooñu association bi sax da leen war a décorer. Te mention spéciale à Pape Diop Mbër ak Manga 2 ak Basirou Babou, le président des ménagers, parce que woo na ay mbërëm yu ne ci écrit ne leen dem leen ngeen participer. Tey Bourkhane Wade appuyé ci, le nouveau président def ci ay jéego, rawatina tamit waa ARELS tamit léegi ñëw dooleel ma ci, waaw.
Gars yi ñu ne comme ni ma ko waxee sànq, sa toj des na à 100 %, nga bëgg a ñëw nekk président entraîneur, bëgg a jiite ñi nga xam te ne bii ñooy tàggat mbër yi.
Xam nga ñoom maa leen doy, mais vote la woon, maa leen doy. Ma def sama premier mandat. Ñu dem deuxième mandat, ñu ne poste bi kenn du ko voté, man lañ koy delloo. Kon yaakaar naa ne lañ ma yaakaaree woon ma di ko def, alhamdulilahi rabbil alamin laay wax.
Mais gars yi ne nañ nag ba léegi fi mu toll nii yow nangu woo dem sax li nga xam ne mooy assemblée générale pour ñu changer bureau bi fal ko. Boobu léegi yaa ngi toog rek liñ naan africain dafa bëgg nguur.
Comme ñan tey ñu bokk ci association bi, kenn wax ko, maa ngi woote réunion gi yëpp te di leen ko wax, préparé nañ ko benn bu dul ñaar. Man bii mooy maa ngi sama troisième mandat laa toog. Man fi ñu toll nii pare naa pour joxe. Mais xam nañ ne damay liggéey.
Te bari na ci ñoo xam ne su ko ñett waxee, boo demee 45 personnes yëpp, bu ñu doon 50, 45 yëpp ne leen Mbaye Diallo su bàyyee association bi tas, parce que xam nañ ne dama cee am jom, am ci volonté di ci liggéey. Ba pare membre yi yombalal ma ko, dooleel ma. Ku mel ne entraîneur Tapha Tine Mbaye Ndewaan, ku mel ne Aliou Ba la secrétaire général, ku mel ne Xës Bébi entraîneur Boy Niang, Fallou Ngom, Mbartine da Manga Fass, Ibra Mbaye taxaw ci. Kon association bi ñi ko ŋànk dañ cee am volonté, moo tax affaire bi ak si fii. Tey bari na ñoo xam ne ñi ngi wër di wax rek, dañoo bokk ci yeneen association, ñu yabal leen pour ñu tas ko. Mais dama ne la fii ku association des entraîneurs ku ko laal mën ne la duut baaraam. Maa la wax ni ni mel. Non, waxul, waxuma tàkk de, duut baaraam laa lay def ba nga yëg ne dal na la. Waaw.
Mais gars yi ne association bi nag puusul paasul. Yeneen association ñi ngi gis comme association jeune amateur bi mujjee judd sax, ñi ngi créé tëgg ay làmb. Ménager yi tamit ñi ngi créé tamit, wala boog ñi ngi am nañ idée pour tëgg làmb, mais association entraîneur ba léegi gisuñu mu def benn acte bu nga xam te ne bii kat pour luy avancer la 100 %.
Waaw, boo xoolee tey assemblée association yooyu, tey entre association des entraîneurs lan la war a liggéey loo xam ne war na koo jox xaalis? Tey su ko lutteur en activité yi waxee, dañoo baadoo la. Bu ko ménager yi waxee, wax nañ waxi baadoo la, ndax ménager yooyu dañuy am 10 %, mbër mi day am 90 %. Mais ñoom est-ce que teral nañ seeni entraîneur yi nga xam ne ñooy tàggat mbër yi ba ménager yi mën cee am 10 %, mbër yi am 90 %? Est-ce que teg nañ seen entraîneur yi fi ñu leen war a teg? Bu ëllëgee boobu tey boo waxee entraîneur soo amee combat da ngay joxe nangam wala chaque weer da ngay cotiser nangam, day yomb ci ñoom. Mais entraîneur yee am amour di leen jàppale, mais delloo wuñ leen njëkk njukkal. Te tey foo toll dégg mbër di wax ne sama waajur dafa sonn ci man, dama ko bëgg dimbale. Entraîneur yi dañoo am ay waajur ñu sonn ci ñoom, ñoom ñu jël mbër yi jàppale leen ba ñu mën a tabaxal seen yaay étage, jëndal seen papa oto, te xalaatuñu ne entraîneurs yi dañoo war a am baraque wala ardoise. Kon ñoom ñoo war a xool seen bopp, waaw.
Mais tamit su nekkul tamit yéen waroo leen xaar ku leen dimbale, ngeen def seen i jéego ak seen i déem ak Dakar ba jéem a dajale mën a am loolu amee fond pour mën a def yéen yi pour ëllëg ngeen mën a am réussir seen bopp.
Ñun waruñoo dem pour ñu dimbale, dañoo war a ñëw dimbale ñu, waaw.
Da ngeen war a ñoom ñoo war a ñëw pour dimbale.
Ñoom ñoo war a ñëw pour dimbali ñu, parce que produit bi ñuy xëccoo ñun ñoo koy defar. Promoteur a ngi ciy jariñu, ménager di ci jariñu, mbër di ci jariñu, ay waajuram di ci jariñu, amateur di ci am satisfaction. Kon ñun la ñu war, dañoo war a ñëw ci ñun pour jàppale ñu, mais waruñoo xaar ñu ñëw ci ñoom ñu jàppale ñu.
Ay projet ci biir làmb lan la?
Bon, bari na, parce que ñi ngi tàggat xale yi, violence bi mi ngi wàññeeku, ñi ngi gis mbër yi ngi saafantoo, ñi ngi gis léegi mbër muy ñëw yor sa serviette, yor sa bidon ndox, sol blouson association bi, ñu xam ne ñii benn bopp lañ. Ba pare bu erreur amee ñu mën a toogaat waxtaan suñu biir. Tey boo xoolee association des entraîneurs moo wàññi coow li, mais du benn association, parce que da ngay gis dañuy dem lante, dañuy kaf ci kii bi, ñuy gis mbëri ba mujj mi mbëri dañuy xam ne kii kat sama moog sama kilifa ay waay la ñuy jox respect. Tey am na ci mbër yoo xam ne dañuy déggante ak yeneen entraîneur, ndax la ko waral mooy seen entraîneur association bi mu bokk jàmm am fi.
Waaw. 100 % Pikine bi noo ko dundee, yaa ngi ci gis sa bopp wala?
Bon, 100 % bi tas na.
Tas na.
Waaw.
Eh père, dégguma li nga wax de.
100 % bi tas na, amatul.
100 Pikine tas na.
Amatul, 100 % doxatu fi.
Lan moo ko tas?
Non, 200 % bee fi nekk, mais 100 %. Waaw, 200 % bi mi ngi.
Gis sa bopp yow.
Non, 200 % bi daje nañ. Li ma ci mën a wax mooy suñ ko jëlee ni ko déggool jëlee, ñu jàpp ko, association bi dem. Mais buñ fi defee sukk du ma tere yóbbaale samay oom, moor nee lay doon, waaw.
Moment bii nii nga gisee muy doxee, ndax jàpp nga ni kat li dëggu na à 100 % wala?
Non, déggoo li ma wax, dama ne la buñ ko téyee ni ko déggool téye.
Waaw, mais nag benn lam du yëngu per de.
Non, mooy li ma la wax, nañ ko dooleel. Fi muy woote ñu wuyu si ko fa. Fi déggool di woote nañ ko fa wuyu, bañ a def sukk du ma tere yóbbaale samay oom.
Sa gis-gis yaa ngi gis ni kat déggool ñu ngi koy wuyu si wala?
Wuyu si wuñ ko, jàppale wuñ ko nuñ ko, parce que boobu ba tey taxawuluñu dara, taxawuluñu dara lu congrès. Déggool mi ngi woote tous les jours, mais ba tey dara amu fi. Suñu sàgganee moor nee lay doon. Nañu jàpp, nañu ko wuy ji fi muy woote, ñu dem fa ànd li ñu war a liggéey. Xam ne ñun ñoo ilif xale yi, mais xale yi duñ ñu ilif. Ay mag a daje pour toog gérer ko, waaw.
Loo jàpp ni moo tax ba léegi li ngeen bëgg amul pour maanaam ñu wuy si ko, liggéey bi mën a dem carrément?
Parce que dañoo joxantewul loxo 100 %.
Loolu ci mbër yi la wala ci staffu mbër yi wala entourage bi?
Ci mbër yeeg staff yi. Parce que ñun mag ñi ànd ba tey mënuñoo tàggalikoo. Man tey fu ma dajeek Paala Diop, dama wax ne la bu ñu la joxee sarax, boo ko waree jox Paala gisoo ko, boo ma ko saraxee sa sarax nangu na, ndax àgg na ci Paala. Déggool moo ñu yar. Tey ñooñu fi Burxaan wa ba Zalika. Kon tey lan moo ko fi jar? 100 pour 200 % bi nañ jël, nañu woo ñi ñu war a woo, ñu toog waxtaan. Et puis 200 % bi mbër yi la intéressé.
Ñoom ñoo ci am njariñ. Suñ ñu nanguwul déggool ñu toog ñun. Parce que ñoom terewuñ ñu lekk, terewuñ ñu naan. Mais dañoo doon suñu njaboot, ñu war leen encadrer. Bu ñu xamul ñooy ñan, ñun ñu xam ñooy ñan, dem toogi. Man foofu laa ko teg.
Mbër yi waral mbir mi yëpp, ku ci nekk ak nga combat, yaa ngi sa ruq di préparer. Ndax jàpp nga ni combat bi, ku ci nekk soo combat bi nga jëm 200% bi, doole bi dina am à 100%?
Li ñu amee combat te toogaguñu ak ñoom, defaguñu tamit li leen war. Li leen war, parce que xam nga def li la war mooy am nga combat, 200% bi taxaw na, nga woote ne dama am combat. Tey ba nga amee as loo jot as tuut, am na loo ci jël jox sa ménager, am na loo ci jël jox say sëriñ, jox say waajur, mais war nga cee jël tuut dugal ko ci keesu 200%, mais kenn defagu ko ci, waaw.
Boy Niang mi ngi jëm ci combat digganteem ak Balla Gaye numéro 2 pour le premier, fan ngeen toll?
Defaguñu, préparé guñu combat bi, parce que dañ ko bàyyi ak waa këram ñu gérer. Mais 200% bi réunir guñu, parce que boo déggee ñu ne 200% bi, techniciens yi Pikine dajee guñu. Tey ku mel ne Baba Diallo war na jug, moo yor Pikine mbooloo. Ku mel ne Abdou Ndiaye, école de Pape Diop, war na jug. Ku mel ne Modou Diop, xam sa cosaan, war na jug. Xës bi moo ñu war a recevoir. Jules Balde moo ñëw, Jules Balde jugagul. Tey ñun ñoo war a, ñoom ñoo ñu war a recevoir, mais bu ñu recevoirul dañuy toog.
Da ngeen toog di xoolee.
Amee lu ñuy def.
Mais ñëw na de bientôt de 3 mois ci des.
Non, ci ñoom rek la des. Booy gunge borom biir buy daw, bu dawul doo daw.
Dégg naa dëgg.
Waaw.
Nga ne bay gunge borom biir bi daw.
Bu dawul doo daw.
Bu dawul doo daw.
Waay.
Mais combat boobu ndax du xaw diis yow tuuti?
Comme?
Diggante Boy Niang ak Balla Gaye.
Nu muy diisee ci man?
Ku ne ku la xam-xam la ak suñ papa Basirou Babou. Waaw. Nga nekk ci wetam, moom mu nekk ci, mu ànd ak waa kër Balla Gaye 2, ndax du xaw a am tuuti écartement?
Man su ma demee bay hésité ci nit, dama koy ba. Gis nga combat bu taxawee, li ma daan di séq ak Baabu démb ak bërki démb, nit mindeef mënu koo dindi.
Day gën a continuer.
Day gën a continuer, parce que Baabu moo ma formé, moo Burxaan jàppale ma, ma am carte ménage, mu jël ma ci association ma nekk fa. Tey Baabu ñuy ànd, Baabu dubales dénk ko njabootam. Tey ñu ma war a toog di am lu may moytu ci Baabu wala may moytu njabootu dubales ndax dañuy bërëg Boy Niang. Non, su ma waa kër dubales moytoo ma teg leen na dege, bu ma waa kër Boy Niang moytoo ma teg leen na dege. Man kenn du man, sama indépendance maa ko moom, kenn du ma ko jox. Man maa koy gérer sa bopp. Waxuma kenn kaañu ànd. Ku ñëw nag bëgg a ànd ak man te Yàlla tax, ma ànd ak yow te Yàlla tax. Soo ko mënul, toogal. Boo yoree sa ceeb ak diwliñ, téyel. Man ma féete woo cere ak soow ba xam.
Mais tamit nag père, bu dee 200% bi dëgg la à 100%, boo leen toogee waxtaan, toog réunion, ngeen jëm ci combat, yow noo ko fësee ne Babou woo la fii, ñee woo la fii, noo koy gérer?
Non, xam nga Baabu woo la fii, Baabu woo la fii, kii woo la fii, amul sens, parce que Baabu li mu war a gérer dana ko gérer. Ñoom li ñu war a gérer nañ ko, danañ ko gérer. Bu ko defee nga xam ne dañuy jëm ci combat bi. Déggoo li ma la wax ne la man Baabu mbindeef mënu maa tàggaleeg moom. Ndax Baabu Pikine la dëkk te moo ma jiitu Pikine. Xam nga léeg-léeg nit ñi di wax naan Pikine Pikine, mais Pikine man d'origine laa fi. Parce que am na way bu nongoloo di way. Baay yi muy tudd, man sama baay ci deux ci moom deuxième bi mooy moom. Waaw, ndax ku xam kon Pikine am naa ci wàll. Tey Pikine buñ ko doon séddale, man buñ ma ko joxee, man ku ci nekk xam naa cër bi nga ci moom. Kon man am naa fulla googu.
Loo bëggoon wax te laajuma la ko?
Non, man aw ma ci benn problème boo xam ne lu ma waroon wax. Yow kay yaa yow laa yaa laay laaj ndax li nga bëggoon xam yëpp xam nga ko.
Waaw, mais am na lu des nag, mais xam naa dañ ko écho rek.
Waaw, ça dépend ci yow. Voilà. Et puis maa ngi nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal nag association bi ma jiite. Di leen wax ne vraiment kontaan naa ci ñoom, ndax entraîneur yi ni ñu booloo jox ma seen bopp, ma nekk ak ñoom. Ñu àndandoo di liggéey te boobu ba tey seytaane doxul suñu diggante. Ñi ngi ñaan Yàlla may ñu ñu continuer loolu. Di féliciter tamit Bombardier, di ko féliciter ci MMA bi, victoire bi mu jóge, di remercier Mbaye Boy, parce que soo gisee may féliciter Bombardier, c'est à saluer fi mu teg entraîneur am bi nga xam ne ci ñun la bokk, mel nu moom dong ko ci def, parce que fu muy dem ànd ak moom voyage ak yëpp, xoolul rakk, xoolul dara. Moo tax toujours saa yuy dem, association bi da koy ñaanal, parce que fi mu teg Mbaye Boy moo neex association bi. Keroog bi victoire bi amee, ñi entraîneur yu bari woo nañ ma, dama mujj woo Mbaye Boy félicité ko, mu envoyé message bi Bombardier, Bombardier kontaan ci loolu, répondre ñu loolu rek dafa neex, waaw.
Dégg naa ci yow.
Merci beaucoup, jërëjëf.
Ndewoy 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 sey mane ndewoy alaykati ka mangala yaara.